Avec Cheikh Bouya Ngoné. Yéenekaay yi ak lanu xëyee, Cheikh, ñu doore ko ak L'Observateur à la une, le candidat malheureux à l'élection présidentielle, Amadou Ba.
Amadou Ba la ñu xëy fësal nataalam ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wi. Waxtaan woo xamante ni séq na ko ak suñu ay naataango yu L'Observateur, dikkaat na ci ay ponk yu bari, lu ci mel ni yenn ci ay ndaje yoo xamante ni nag jot na koo def ak yenn ci ay kilifa diine ak itam ñenn ci ñoo xamante ni dañu yëngu ci wàllu politique, ba sax ay intellectuel. Tentative wu sabotage jëm ci ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu réew bu Sénégal. Ana lan mooy doon li nga xam ne itam moom mooy topp ci li nga xam ne moom moo di carrière am ci wàllu politique bi, moom ancien premier ministre wile Amadou Ba? Les secrets de la liberté rek daal di dippee lu nu mel. Ci suuf itam gis nañu nataalu ki nga xam ne moom moo di Elimane jëwriñ ji ci la jamono, moom Ousmane Sonko. Mu mel ni itam yokku li nga xam ne moom moo di wala bokk wàññik mburu mi, ñi nga xam ne ñoom ñoo di meññee yi, seen diggante ak gouvernement bu Sénégal jàppal ne neexatul benn yoon, ndax itam ku ci nekk yaa ngay xëcc jëmale ci fa nga xam ne moom moo di sa boor. Interview boo xamante ni suñu ay naataango yu L'Observateur séq na ko ak Doudou Ndiaye Mbeng, moom itam mi ngi xamle dumooyu yi nga xam ne nag njiit bu réew ba woon, moom président Macky Sall, daal na koy wan ginnaaw. Ñu dem ca Liberté 4, moom moomee nag dafa sàcc chaise roulante bu benn frère am boo xamante ni nag ab handicapé la, ba noppi itam daal di koy jaay ngir rek mën a jëndi li nga xam ne nag moom moo di sàngara. Lu doy waar loo xamante ni ma nga amee ca diwaan bu Liberté 4 ak la ko wër ajub Makka atum 2024. Ñenn ci ay ujaaj yoo xamante ni ñu ngi nittali yenn ci ay néew yu ñu dajeel ca Makkatal Mukarram ba sub Tabaski. Gën gaa néew toll nañu ci juróomi doomi aadama yoo xamante ni wujj nañ suñu borom. Ñu addu ci lu soxal wàllug làmb ak itam combat diggante Ama Baldé ak itam Gris Bordeaux. Moom Gris Bordeaux, un tigre en danger la rek yéenekaay bi xëy fësal. Mu mel ni nag yéenekaay wi di L'Observateur loolee la tënk faat yi. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñuy àddu.
Muy Enquête.
Enquête jëm ci li nga xam ne itam moom moo di refus de baisser les prix de la farine. Jàppal ne gouvernement bu Sénégal ak itam meññee yi, ñoom ñaar nag ku ci nekk du mooyu nu nga sa morom, ndax itam daanaka déggante wuñu ci li nga xam ne moom moo di wàll wi.
Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat ba tey ci baisse des denrées la rek daal di xëy fësal. Gis nañu nataalu li nga xam ne moom moo di mburu mi ci wet gi. Débat d'orientation budgétaire fixé ce samedi, Cheikh Diba précède Sonko à l'Assemblée. Lu ni mel page 3 moom moo ko daal di tënk faat yi.
Le Soleil lu mu xëyee?
Le Soleil la mu xëyee bokk na ci li nga xam ne nag moom moo dox ci diggante meññee yi ak itam gouvernement bu Sénégal. Gouvernement bi itam nuppi na ngir rek daal di jël ay responsabilités am ci wàll wi.
La Tribune xëyee Sonko Diomaye.
Sonko ak Diomaye ci li nga xam ne nag moom la ñu amal ci réew mi boobaak léegi ñu nekk ci li nga xam ne nag moom moo di bopp gouvernement bi. Jàppal lu toll ci li nga xam ne nag moom moo di 1150 ci ay milliards yoo xamante ni daal nañ koy àbb jëm ci nguur gi. Jàppal ne ci ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën a faram-fàcce xaalis bu ci ne fan la ñu ko jëlee ak itam ban weer la ñu ko jël. Mu mel ni nag Tribune daal na koy tënk ci lu toll ci ñeent ci ay ponk faat yi. Ginnaaw Tribune, beneen ab yéenekaay.
Walf Quotidien.
Secteur bu BTP bi la rek daal di xëyee moom BTP. Mu mel ni itam waxtaanee na lenn ci loo xamante ni tënku na ci ay jafe-jafe yi nga xam ne nag moom la làmbool.
Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci mburu mi ak itam ñi nga xam ne ñoom noo di meunier yi, cimentier yi dans l'attente, trois points de suspension. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 4 bu li nga xam ne moom moo di Les Échos. Ginnaaw Les Échos, beneen ab yéenekaay.
Bës Bi Le Jour.
Reportage boo xamante ni itam def na ko jëm ci li nga xam ne nag moom moo di Covid 19 aw nganeem waat fii ci réew bu Sénégal. Ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay wàllu masque ci les jamono lottu nañu ci gis ku leen ne jaay ma. Kenn koo xamante ni itam jotoon naa jënd ay masque, indi na ay kàddu yu seede. La mu xam le moom moo di nag carton ba mu jëndoon, ku moywul mënees naa des ci loxoom. On n'en fait plus un cas, maanaam réew bu Sénégal defatuñu ko cas. Macron yi nga xam ne delloo na njukkal ki nga xam ne moom moo di général Kandé. Page 3 bu li nga xam ne moom moo di Bés Bi Le Jour moom moo jukki lu ni mel.
État, pardon, L'As bu yéene kaay xëy.
L'As bu yéene kaay bi xëy na ak mburu bi, waaye jàppal ne ci beneen wet ga Alioune Sané la rek daal di xëyee. Ginnaaw itam bëri na ci ay at yoo xamante ni ñu ngi ko doon xeex jëm ci wàllu citoyenneté ak yeneen yu ñuy xeetoo. Y'en a marre, le projet et la fin de l'histoire la rek daal di xëy fësal. Nataal bi gis nañu ci Aliou Sané, Fati.
Vox Pop.
Vox Pop dikkaat ba tey ci lu soxal wàllug mburu mi, Covid 19 itam dikkaat nañu ci, ak itam docteur Abdoulaye Bousso wi nga xam ne itam ràññee nañu ko ci xeex bi. Moom itam mi ngi artu askan wu Sénégal, rawatina nag ujaaj yi nga xam ne ñoom ñoo jóge Màkka ci lu soxal wàllu nganale ak yeneen yu ñuy xeetoo ca pencum ndaw yi réew ma. Proposition de loi jëm ci criminalisation bu homosexualité fii ci réew bu Sénégal daal nañ koy déposé ci table bi. Moom Cheikh Bara Dolly moom moo rek daal di amal lu ni mel, Fati.
Source A.
Source A dikkaat ba tey ak itam lu ñeel gouvernement bu Sénégal, mburu mi, coow li nga xam ne daal dina koy jur ci yile jamono.
Témoin.
Ci Témoin dikkaat ba tey ci lu soxal wàllug farine beeg mburu meeg ñi nga xam ne ñoom ñoo di meññee yi ak itam gouvernement bu Sénégal seen ak ñàkk déggoo ci wàllu wu ni mel.
Tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record, mu mel ni itam dikkaat nañu ci Euro 2024, groupe D, France Pologne. Jàppal ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di bleu yi qualifié nañ, waaye itam ci pression bu métti la ñu rek daal di amalee lu ni mel. Ligue 1 fii ci réew bu Sénégal, meilleur joueur jëm ci li nga xam ne nag moom moo di saison bi, Alioune Souane bu Jaraaf, Record d'or la rek Record daal di fësal. Moom itam page 6 bu Record dikkaat ca Marseille, Pape Gueye daal di yëglu ne dina rek wan ginnaaw club bu ni mel, waaye itam mi ngi dem ci aw tiis gu mitti, maanaam aw émotion boo xamante ni dab na ko ci wàll wi. Ñu dem ci beneen ab yéenekaay ba tey ak wàllu tàggat yaram.
Stade ak Mbappé.
Stade ak Mbappé la rek daal di xëy fësal mu ñeel Euro 2024, face à la Pologne, la France pour retrouver Mbappé. Lu ni mel rek daal di xëy fësal. Ñu dem ci beneen bi yéenekaay.
Dafa mel ni Sud Quotidien laa gis.
Sud Quotidien dikkaat ba tey ci njongante wi nga xam ne itam daal nañ koy nemmeeku jëm ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, lu soxal itam li nga xam ne nag moom moo di entrée en sixième atum 2024, junni junni ndongo yoo xamante ni tey jile daañu sëgg ci li nga xam ne nag moom moo di épreuve yi. Mu mel ni itam yéenekaay wi dikkaat na ci pàcc pàcc yi nga xam ne nag moom moo ci am, moo xam góor yi ko war a def ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi. Ñuy ñaanal ndongo yooyu nag ñu daal di am ndam bu baax a baax ci yooyu la examen. Bonne chance.
Bonne chance et bon courage à nos petits enfants. Ñu dem ci sunu lamb.
Sunu lamb la ñu koy jeexalee ak Gris Bordeaux wi nga xam ne daal dinay tontu ki nga xam ne nag moom moo di Ama Baldé. Gris Bordeaux, ku nekk xam ko ci taxawaay wi nga xam ne nag daana ko am ci géew bi, mu ne du rek door combat te amul li nga xam ne nag moom moo di bagaar, faaw cooki am. Faati, pàcc wu njëkk wi ñeel li yéen kaay yi xëy fësal ni ki tey, ñaareel pàcc wi daañu dikkaat gën koo faram fàcce benn par benn. Waxtu wi dañoo dab, waaye itam am na leen ci loo xamante ni des na ko waxtaanee ci jotaay wi. Lan lay doon?
Très bien. Aywa, en attendant Gris Bordeaux di bagaar, ñu ñëw ci bagaar.